Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, ginnaaw bi leen nuyoo, ziyaara leen, nuyoo ak yéen rek neen ko baaxoo, mooy li nga xam ne mooy xew ci réew mi ci waxtaan. Waaye lu tay li moom da ci boole yéeme, ndax ñu seqal liggéey bi danoo waxtaanoon ba war cee wax. Xew-xew day am mooy fii ci Touba ak gone gun fi rey, te danoo waajoon ngir waxtaane lool, mooy gone yi nga xam ne dañoo ne ci mbedd mi, moo xam donga daara yi, borom sereer yi, ak ñuy wax ay ñi matut, ñu naan leen monga, ak ñu wéré di xel sax ci lañ bokk. Ñu bëgg cee wax mu tombeeg li am. Moo tax bi mu amee tey waajuñu ko ci bis bi, ñaan nañ ko far def, waaye duñ waxtaan wan la ba noppi. Waaye dafa mel ne kon lii bettuñu, moo tax tey kon ñu ne duñ ko wàcc. Kon waxtaan wi dañ koy jëmale ci état bi ak sëriñ si rek, pour ñu xam leen war ci ñi ci mbedd mi. Boo leen gisee ñu wax loolu mooy ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi fi jógee, ku fi mësaana toog day amee ñaari daraja, daraja politicien ak daraja sëriñ. Moo tax ñu bëgg jël waxtaan wi wéer ko ci ñoom ñaar ñëpp, ndax li xew ci réew mi sëriñ si am nañ ci part de responsabilité, état bi moom kenn waxatu ko. Te nag li ñu ci jaaxal mooy ñee ñi daan wuti Yonent bi, ñoom adduna bépp lañ daan yilifandoo, te lépp dañ fexe muy dox. Waxul ne ñoom ñoo koy doxal de, waaye nag seeni ndaw dal leen di saytu ba sax set ñu def leen war. Tey xam ngeen ne dafa am ñaari gone yu doon xeex ci Touba, benn morom mi jam ko, waaye loolu du ñu bett. Dañuy laytaal waxtaan wi jox misaal ñaar ñi ñuy wax muy sëriñ si di état bi. Xam ngeen ne Seydina Omar ibnul Xataab bi mu fi ne nekkoon amirul mominin, dafa waxoon dañuy jël alal ji ne ci baytil maal chaque at ñu ko séddale. Ay bi ñu ko séddale dafa jëloon cër boo xam ne da ko jox gone ñi for ci mbedd mi, waaye ñu manqué ñi ak ñi wér di xel ak ñi nga xam ne dañoo amee laago ak lu laago ja mën a demee. Muy jàngal lan mooy ñoom ci société bi leen bokk. Yàlla moo dogal ay dogalam, bind ñi mat, ñi manqué, ñi wéri di ñi wér. Mu xam loolu tax na mu leen waccal ab cër chaque at ñu waccal bisse. Bu dee gone nga xam ne dañ ko for ci mbedd mi, mu doon doom joo xam ne amul bàyyi, lu muy gën di màgg xaalis bi ñu ko daan wooteel ci biseem di gën di yokk, nga xam ne yitte yi day gën a bëri ci moom. Seydina Omar ibnul Xataab dafa mës a dox guddi, dégg soxna soo xam ne ay doom dañuy jooy. Bi gone yi jooy, soxna si jël cin teg ko ci taal di ko ëpp rek. Seydina Omar dugg ci kër gi. Bi mu ñëwee wax soxna si gone yi lu ñuy jooy, mu ne ko dañoo xiif. Mu ne ko taal bii nag moom luy njariñam? Mu ne ko dama ko teg nii rek bëgg di leen ko naxee bu nelawee ma am jàmm. Seydina Omar dafa jooy ci sens yi. Tax mu jooy mooy xam ne ne kilifteef gi ne ci boppam lu mel ni di am di yëg ko. Waaye dafa dem fi ñuy denc ci alali baytil maal yi, jël saako def ci sunguf lépp lu nit di war a jëfandikoo. Bi mu ñëwee wax na ne surgam bi mu daa àndal ne ko baal ma yenn ko, mu ne ko déedéet, baal ma yenu ko sama bopp, ndax ëllëg man lañ leen laaj seeni jëf. Kon moo xamoon ne yen bu rëy bi ko Yàlla yen. Mu ñëw moom Seydina Omar ibn Xataab ëpp taal ba mu booy, mu teg cin li sunguf si mu defar ba mu baax, mu leel gone yi daal dem boof nële. Bi gone commencé fo, mu wax surgaam bi ne ko boo gisee ma toog ba heure bi dama bëggoon a xool ba xam na ñuy mujjee, ndax ma fi ñu daa fekk ñu jooy, du ma am jàmm lu dut ma gis leen ñu ree. Kon moo xamoon li ko Yàlla dénk. Mas naa génn moom Seydina Omar ibnul Xataab bi muy ñëw jaar weneen yoonu bokk teg fi nit ñi jaar, dajeek genn soxna, ñu nuyoo soxna na ko ana Seydina Omar? Mu ne ko Omar danga fi daal koy nëbbatu. Mu ne ko Omar Yàlla mu ko Yàlla fayal aw yiw. Omar ne ko ah lan moo tax nga wax lool? Mu ne ko bi mu toog ba léegi de 15 fekk ma fi ma toog. Omar ne ko yow fii ngeen dafa ruqe. Seydina Omar xam ne yaa ngi fi. Mu ne ko subhanallah. Mu ne ko man ma jàpp ne ku jiite jullit ñi li tàmbale ci penk ba ak ci soobee gànnaar bi lépp da ko war a xam.
Seydina Omar fa jooy ci sens daana xam ne cey Omar ñëpp la gën a dégg fiq ba ci màgg yi jigéen ñi. Kon loolu daanaka doy na sëkk, kenn kon mën nga wax fii sa bopp muy waa état bi di ñu bëgg wax. Boo gisee ñu lay taale ko loolu nag mooy dañoo seetlu ne gone yi nga xam ne doona xaw a wéradi, ñii wér xel, ñii leen dal leen, dañ leen a seetaan. Seetaan gi mooy dañ leen a bàyyi seen coobare, nit ñi di leen jariñoo. Ndax xam ngeen ne gone goo xam ne dafa xaw a dotom sax làmmiñam da see set, dañ koy def naan star, daf ko xam ne nit ñi dañ koy suivre, muy def yi fi soof, di wax ju ñaaw, saaga sax da ci àgg. Te kooku ndax xam na ne moom xelam mi lépp mi ngi fi, état bi na nga koo seetaan. Day wax ne Sénégal mooy réew mi gën a dell ginnaaw ci àdduna, ndax saaga sax bës la fi, ndax ku fi tij sa site di saaga yaa ëpp vie ku dul yow. Léegi ñu jël gone yooyu ñu wéruñu, amoon seen xel mi dafa desee mat, seen làmmiñ desee set, ñu leen ñu jàppale leen naan kaañ, ñu wax nit ñi ree, bu ko defee ñu ubbi site tijjil leen ko, nit ñi naan dañ leen di béggee, ñu def lan, ñu wax nit saaga ko ñu ne du dara, ba muy gees ci mbedd ñu ne du dara, ndax lan xel mi nekkut, nit a koy jariñoo, ndax loolu muy def noonu nit ñooñu ci la ñuy dund, ndax nit a koy gis woo ko këram, yëg xaalis jox ko di ko reetaan, ndax loolu état bi war ci jël ay matuwaayam. Ginnaaw état bi sax njëkk mu jël ay matuwaayam, ana seen waajur ñoom, ndax xamul ne kullukum raa'i wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi, njaboot gi Yàlla leen ko dénk, ëllëg dana leen laaj nan lañ leen yare, wax leen ëllëg bàyyi dana lay ak doom ci turu ko tuddee. Kon njëkk état bi seen waajur ñoom anañu, bu nu amoon xaalis ñoo leen njëkk a jariñoo. Waaye teewul tey nag état bi am na ci responsabilité bu mag, moom lañ dénk réew mi, kon war naa xam ne moom mooy bàyyi ñëpp, moom état bi. Kon war nay saytu gone yooyu noonu nga xam ne dañuy ñàkk a mat, nit ñi di leen jariñoo, yóbbu leen bërëb boo xam ne des nañ mën leen toppatoo seen wér-gu-yaram ba mën a nekk jàmm, ndax ñoom bu ñu defoon erreur kenn du leen ci topp dara, ndax métul. Waaw, ni muy sonnee ci naan gone yi ne ci mbedd mi donga daara sax leen wooyee da leen war a jël ci mbedd, noonu la war a sonnee ci gone yooyu ñuy wax nga xam ne wérun, nit ñi jël leen def leen ñoo xam ne di leen jariñoo, di dund ci ñoom, seen dépasse ñu wér ko ci ñoom, ñëpp di seetaan ñuy saaga nit ñi, ndax la dañ naan wérut. Bu ci kenn waxee sax dañ koy saaga ndax doon ndax da ko iñaane ni mel, te kenn iñaane fi kenn dara, waaye dafa am ñoo xam ne dañ leen a war a jël yóbbu leen ci bërëb yoo xam ne moom lañ yeyoo, gone yooyu ci leen bokk, moo waral li am di am lépp. Ginnaaw loolu sunu kilifa yi ne ci dëkk bi nga xam ne kenn ku ne am nga fa war a jàppee ci liggéeyu dëkk bi, nanu jàpp ci li jëm ci kaw tali bi, nanu jàpp ci gone yi ne ci mbedd mi taxawaalu, gone gu donga daara gu daw, gone gu fàq ci seen kër, gone gu ñàkk kilifa, ñaari métier yi lay wari, benn dawali saret ba amu emprunté ji. Ba tax na ngay gis gone goo xam ne ay atam bu bari bari 11 at lay am, yor bitéeram di gas ci mbedd mi, maire ci koñ bi di ko gis, waaye duñ ci ñemee wax. Lan moo tax duñ ci ñemee wax? Buñ ci waxee guddi mu ñu kar ko, agressé ko, duñ jël ci moom dara, waaye dañ koy gaañ, muy perte. Wujj ndeyam ci kër gi da koy xam, du ci ñemee wax, ndax bu ko waxee ñu ne dafa iñaane ndax day wujj ak ndeyam. Waa koñ bi kenn du ci wax, ndax buñ ci waxee yaayu gone gi dal seen kaw. Kon loolu kan moo ci mën a jàpp? Xam ngeen ne Touba dëkk la boo xam ne li ci Cheikh Saliou Mbacké waxoon na ci ne mooy nit dafi jéem a yàqu waaye dafa yàqu, waaye nag lii nu gis moom ñu ngi fi yàqu ak doole te ëpp na ci dëkk bi. Li ma ko wax sànq, gone gu ci daw daara baa nga fàq seen kër, baa nga tësee waajur, da ngay dawal seret, baa nga dem emprunté ji, dëkkee di gens di taxawaalu ànd ak say moroomu baay, jëf ju ñaaw june nga ñeme koo jëf. Ay waay ji waay, ndax ñooñu matuñu dimbale? Li leen di dimbalee lenn képp la, mooy ñu fexe ba samp commission boo xam ne moom seen nit yëpp lenn képp lay doon, mooy xool gone yi. Ku ñu gis mu yor saret, ñu wér na ni kii mënu ci daw dépasse, donte bàyyi ma ko jox saret sax, te ñu wér ko kii mënu daw dépasse, wala kii teel na mu aw bàyyi, nañ ko jël yóbbu ko ci bërëb bu jàng waree ci moom ñu jàngal ko, bu yar yaree ci waree ci moom ñu yar ko. Ndax fii koo fi gis ci dëkk bi rek am na kilifa, ginnaaw baayam ak yaayam am na sëriñ, wala baayam am na sëriñ.
Moo tax fuñ ko bëgg a yaree am na fi, buñ ko bëggee yar mën nañ ko yar, buñ ko bëggee jàngal jàngal ko. Bu yooyu mënta ne ci moom baa mu am ci moom mu noppi, la ci topp mooy kon ñu yugal ko mu jàngi métier, te xam ne saret bi du métier. Ñu fexe ba tamit ba saytu li ñuy ginse fu muy jugee, loolu te mën na ci bàyyi xel mooy ñoom li ñuy jëfandikoo fan la jugee. Ndax léegi gone yëpp yi ci saret yi amul 12 at, ay ñëpp ay gaas ba ñëpp ko gis. Nga xam ne garas dëru nga xam ne moo fi jéye ji amee sorewul, dañ ko wutal tur léegi sax dañ naan la buntu Pikine. Boo laajee lan moo tax ñu ne koy woowee buntu Pikine, ñu ne gone yi fi ne dañuy tux di gaas di ko séddale ci seen biir ba mel na sax tareetuñ ko, ndax loolu war na. Kon li nga xam ne mooy jàppandal liggéey bi mooy suñu kilifa yi fexe ba samp commission boo xam ne ñooy saytu ñooñ ci mbedd mi, ndax mën naa ne te dara du ci sooxe, ndax kenn ku ne ci ñoom am nga teel boo xam ne mën nga koo yaral dépense boppam. Nanu xool sëriñ si Tuubaa, kenn ku ne génn ci sa njaboot benn nit yoral ko këram muy saytu jëm ci Tuubaa. Wane guñ ci gis nga doo sa waroo koo dawal, ñu yar la yóbbu la nga jàngi, bu yooyu amee ci yow nag ñu dugal la nga jàngi métier, donte sa bàyyi jënd si saret bi sax. Ak gone yëpp léegi saret la ñuy ray fa yor mbaam bu baax di siiru ba keroog ñu am mbaam ñu jënd mbaam, ndax xam ngeen lee xew dara gënu koo ñaaw te dañ koy fooye. Gone goo ci gis boo xoolee ndiggam ma nga takk ak yësi yor paaka ba mu yor jam ni nga ko waxee, loolu dafa mat a bàyyi xel. Te boo leen gisee ñu ci wax mooy dañoo xam ne lii buñ ko saafarut da gën a jég day te seret yi kenn mënu ko fay tere, rii bi kenn mënu ko fay tere. Li fi mën a tere mooy ñaaw ñaaw yi lañ fi mën a jëlee, te li ko fiy jëlee li ci gën a gaaw loolu la. Naam liggéey état la, waaye xam nañ ne bu ko sëriñ si taxawalee commission boobu ñu wax ci liggéey bi ci lay gën a sellee, ci lay gën a jaaree yoon, ci lay gën a matee. Kon ñoom ñu def ko moo gën a war. Kon dañ koy sàkku ci kilifa yépp ci dëkk bi ñu def ñu fexe loolu am, fexe ba dëkk bi gone yi fi ne yor yi saret te war a jàngi ñu fexe ñu jàngi. Waxuñu jël nañu yóbbu seen kër, ndax li ñuy wax rek moo fi nekk ci dëkk bi, gone gi të ki daw jàng, ki fàq, te ki fàq naa dawee kër baay waaye dafa ci daw la bokk ba léegi. Kon loolu noonu ci taxawaat bu baax, ndax lii day bëgg a jéggi dayoo. Ay gone yu ndaw di gaas, ay gone yu ndaw dëkkee bandi bandilu, nga xam ne ku ci ànd ak say morom sax boo bandi bandilu yow doo nekk. Kon loolu nañ ci taxawaat bu baax, di wax état bi mu gën ci taxaw, waaye surtout nag ci dëkk bi moom kilifa yi ñu fexe xool nu ma def ba loolu jeex ci dëkk bi tàkk. Ndax boo leen seetloo saa bu waxee Touba ak ray burut borom emprunté di borom saret, donte nag am na ñu ñeneen ñoo xam ne moom leen ci bàyyi mooy dañuy liggéey di yóbbu seen kër, waaye ñu ci ëpp ëpp leen ci bàyyi mooy ak banditisme. Dëkk yi dafi ñaaw tiif rek képp képp leen ci bàyyi, dawoo leen ko ngir teral seeni waajur, waaye dañ koy def ngir jàng ak banditisme. Moo tax ñu bëgg ñu fexe ba xamal gone yi mujjee juddu war may Tuuba, ndax ñu ci bëri dañoo bi Sëñ Abdou Lahad yeesalaat dëkk bi juddoogun, te boobaak léegi soppinte gi donte mi ngi am ndax sëriñ saa ngi tere ba léegi ay day des, ba tax na war nañoo xamal gone yi mujjee juddu yi juddu 2000 dem ni ñu xamal leen war may Tuuba, yar leen, jàngal leen, fexe ñu am métier mun mën a jàppandi. Ñu ngi koy sàkku ci kilifa yi bu baax, xam nañ ne buñ ko bëggoon ngoon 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 mu am ngoon ngoon, moo tax duñ ko dagaan ci état bi, ci ñoom lañ koy sàkku. Te nag loolu boo leen gisee ñu ko sàkku ci ñoom mooy loolu mooy seenu cër ci dëkk bi. Ab sëriñ dañ ko doyee mooy tarbiya wala mu jàngal la, te loolu ci tarbiya gone la bokk. Ginnaaw loolu ab sëriñ dafa war a fexe ba di teg ay taalibeem ñu ci yoon, ndax loolu la Sëriñ Tuubaa woote woon, moo waral ñu koy sàkku ci ñoom bu baax, te am nañ ci yaakaar dañ ci def ay jéego, ndax xam ne ñoom ñëpp li ëpp na. Te bu kenn ku ne jàppee ne man sama njaboot bokkuñ ci rek jërëma ci wax, yow na nga xam ne yàq gi yaa ci jiitu, ndax njaboot gépp njaboot Sëriñ Tuubaa lan, Taalibe yëpp taalibe Sëriñ Tuubaa lan. Kon kenn ku ne na jàpp ne taalibe boppam moo mel noonu. Kon nañ ci taxaw bu baax te tamit di wax waajur ñu gën a taxaw ci seen yarub doom yi. Léegi gone yi yaroon nañ seen sago lool. Dangay gis ab apprenti yàpp moroomu maamam, waaye bu waxee da koy sànni loxo, ay père, waxuma ak yow, jaar fu ñaaw ci ko xam ne mooy mag baayam. Borom sareet yi dañuy yàpp koo xam ne moo mag seen yaay, mer wàcc bala nga cëppeelu ci koo xam ne moo mën naa jur sa ndey. Moo tax yooyu dafa mat ñu taxawaat ci bu baax, xool gone yi nga xam ne daal waruñoo sareet, ñu nangu sareet yi te bàyyi ñu ci daw dépasse, daw ci dépasse. Emprunté yi tamit noonu, gone yi ndaw yëpp ñu jële leen ci. Jar na sax ñu wut carte boo xam ne day wane ne kii lii dafa war a liggéey, ñu nos ko bu baax, nosaat ko bu baax ci dëkk yi ak fudul moom. Waaye daal gone yi daal jotaan na moom ñu sumbaat seenu yar yoon wu bees tàq. Waaye ni ci état bi mënee xeex yi dafa des, ndax politique bi ci ëpp, ndax gone yi ci mbedd mi, gone yi ci mbedd yi tey ñaar ñett fan ñeent nee na du ñoom. Lii ma lañu bëgg sëñ si jël ko assuré, moo xam waa Tuuba, waa Tiwaawan ak faneen ak faneen, na daj dëkk bépp, ñu fexe ba gone yi ci mbedd mi ju fi dem jàngi, ndax at yi day dem, mag ñi dañ fiy jugee, ndax gone yi bu leen taxawul ñu jàng, ana ëllëg kan moo yaru réew mi? Dinaa si mboolem defal ñu dégg ak topp ak jariñu. Waaleykum salaam wa rahmatullah.